Yéen a ngi gis pont bi fu mu nekk nii, dañ koy ubbi pour bateau yi mën a jàll quoi. Yéen a ngi gis nu muy ubbeekoo nii, voilà. Daf koy ubbi ndànk, su ko defee bateau bi mën a jàll, après mu tëjaat ko quoi. Lii yëpp volonté la rek. Tubaab yi ay nit lañ, ñuy ay nit, xel lañ amee, ñu amee xel. Donc gis ngeen waajale taxaw, moom mooy moo koy ubbi quoi, mooy kii tox noonu ngeen di gis. Boîte bi mu tiim noonu, foofu lay manipuler pour affaire bi mën a ubbeeku. Gis nga, il est en train de ouvrir le pont pour que le bateau puisse passer. Voilà, gis nga lii yëpp ñun war nañ ko mën a am, xam nga. Waaw, dëkk boo xam ne dafay set wecc ba pare ñu organiser ko, moytu occupation anarchique, ay lal ci mbedd mi di jaay, wala teg table ci mbedd di jaay, wala daaj ay cantine ci mbedd di jaay. Te boo waxee ñu ne non, ñun dañuy liggéey. Liggéey baax na, mais nag dëkk bi dañ ko war a organiser. Waaw, tubaab bi ëppale wuñ ñu dara lu dul organisation, loolu rek la, ak discipline. Parce que yar tamit dafa baax ah. Indiscipline mënul jëmale benn réew kanam. Tey jii boo demee ci chinois yi, li tax ñu développé lépp discipline la rek. Waaw, développement discipline daf cee bokk, c'est très important. Voilà, gis ngeen affaire bi ubbeeku na nii ba sës na, xoolal léegi mu sës. Gis ngeen mu ngi ubbeeku léegi. Après le bateau va passer tranquillement, après il va refermer le pont encore. C'est très important. Ñun wax dëgg yàlla, lii Sénégal rek lañ ko yéene, moo tax ñu def révolution ba Ousmane Sonko ak Diomaye accéder au pouvoir, parce que dañ ñoo won jub, xam nga. Te réew tamit lu koy développer, jub tamit daf cee bokk. Waaw, jub ak ñeme dëgg, teg lépp ci yoon. Ku bokk ci yow bu defee lu mu war a def nga sanctionné ko, ku bokkul ci yow pareil, xeex impunité. Waaw, gis nga mu ngi sonné léegi, bu bësee affaire day sonné pour alerter nit ñi, wan leen ne leen carrément le pont va s'ouvrir. Gis nga, voilà, gis nga pont baa ngi ubbeeku nii, gis nga. Loolu moo tax mu bës alarme bi sànq pour alerter passagers yi, ñi nga xam ne dañuy jël pont bi di jàll, wan leen ne la le pont va s'ouvrir parce que y a un bateau qui doit passer. Voilà, gis nga pont baa ngi tijjeeku nii, gis nga mu ngi koy ubbi, danañ gis. Gis nga mu ngi ubbeeku, mu ngi ubbeeku, mu ngi ubbeeku. Voilà, léegi gis nga ñi waroon a jàll ñi ngi taxaw di xaar pour pont bi ubbeeku, après bateau bi jàll. Su bateau bi jàllee, su ko defee après mu tëjaat pont bi, nit ñi mën a jàll ñoom it. Voilà, nii rek la, c'est la vie hein. Waaw, dëkk dañ koy organiser, réew dañ koy organiser. Li ci njëkk mooy discipline, xam nga. Te civisme moom buñ koy wax, discipline moo ci jiitu. Respecter sa réew, fonk sa réew, bëgg sa réew. Lépp loo xam ne luy yàq réew mi la, nga ne man duma ko def. Soo lekkee ba pare, bul jël mbalit sànni ko ci trottoir bi wala nga sànni ko ci tali bi, da nga koy jël nga dugal ko ci poubelle. Su fekkee da nga am sa mbalit tamit booy tuur, takk ko sa mbuus ba mu rafet, nga ñëw dugal ko ci poubelle. Dëkk bi set, am environnement bu baax. Donc gis nga bato baa ngi nii di jàll, mu ngi nii, moom moo war a jàll quoi. Donc voilà quoi. Voilà, bato baa ngi noonu di jàll. Voilà, tout est organisé hein, tout est organisé ici. Donc il va refermer Le pont. Voilà, gis nga pont baa ngi tëjuwaat, gis ngeen. Voilà, lii yëpp organisation la. Te gis ngeen port bi ngeen di gis, port de plaisance la, nekkul port boo xam ne maanaam dafa naturel. Ñoom ñoo ko defar, xëcc géej gi mu ñëw. Ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Nekkul loo xam ne dañoo ñëw ci géej gi rek defar fi pont wala defar fi port. Voilà, port bi port de plaisance la, ñoom ñoo ko créé, defar ko. Te pourtant ñun lii yëpp mën nañ ko defaral suñu bopp. Tey jii boo demee Kaolack, ñun am nañ bras de mer. Bras de mer bi tey bu ñu bëggoon mu yaatu, mais day nekk dañuy jël affaire bi ñu gasaat ko, wàqiwaat ko rek, yaatal ko, gas ko ba mu xóot. Xam nga boo am na ay machines yoo xam ne machine de dragueur dafay draguer, da ngay ñëw nga wàqi ko, comme boo demee Kahone nga wàqi ko ba mu xóot, yaatal ndox mi mu gën a ubbeeku. Boo demee bu Salin bi tamit nga def pareil. Xam nga su ko defee di Kaolack sax dina xaw a féex tuuti, nga créer fa sax benn port de plaisance. Xam nga bateau yi di mën a ñëw foofu noonu, ñu ubbiwaat port bi, yenn conteneurs yi nga xam dafa war a dem Mali, ah yooyu yëpp tey mën nañ ko wàccee Kaolack. Su ko defee camion Mali yi ñoom jaratul ñuy dem ba Dakar, te Dakar dafa xat. Xam nga gis nga dëkk lu ne lañ fa mën a def. Yow amal volonté bi ak njub gi ba pare population yi jàppale la ci li nga bëgg a def. C'est très important, loolu rek la. Te nuñ la ciy jàppalee mooy ñu am discipline, yar ak teggin. C'est très important. Kon tey loolu lañ leen indiloon tey fii ci La Rochelle, France. Donc xam naa ñu leen jox rendez-vous rek ci yeneen jamono. Jaa ngeen jëf.